Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
NGB, waa NGB, ñaari tali, Grand Dakar.
Waaye Papa Ndiaye ay dëgg li ngay wax mu teral la, boo ko waxee góor mu teral la.
Mooy sama sang. Papa Ndiaye way naa sala bi nga ma may xaalis. Ndax moom Tapha Leer daa am bés muy bëree tey. Fi mu toll nii làmb ji du làmbam de. Du làmbam de. Dimanche mooy làmbam. Moo tax ma ne la Tapha Leer bu amee ndam tey rek, ma wax la dimanche spécial bi muy am ndam.
Spécial lu dimanche bi ndeysaan mu ngi dox ci diggante Jeex Jàmm ak Boy Waranka. Journée Ndiaye Production, le promoteur number one, moo woote le 13 juillet fii ci arène nationale. Waaye xale yaa ngi noonu. Tapha Leer a ngi noonu di doxantu ci géew bi di yëkkati ay supporteram. Ibo dañuy xool actuellement niin naam niinul fi takk suuf ci moom fépp ñu ngi koy fomp. Ñu noonu ñuy xool. Ibo niinul, Ibo amul ay wee, yor na protestant bu xonq. Ibo fomp na kanam ga. Day loolu waaye moo ko doon def.
L'international king.
Jël na sa baay ñëw di ko def.
Combat bi mën naa gaaw, mën naa yéex, ndax ñaari mbër yi ku ci nekk combat bi ndax làmb la ko bëgg, waaye Ibo fii di place am te kii di Tapha Leer mbër la boo xam ne daa nekk ci yoonam di dem. Te fi mu toll nii waa ñaari tali, Grand Dakar bi su tali seen yaram daa tàng, ndax boo seetloo journée bu am di nga leen ci gis. Te nee naa la Tapha Leer daa am muy préparé. Te damaa wax ak moom rek suba la Tabaski, ma ne ko est-ce que yaa ngi ci combat bi doo ko may xel? Ma wax ak moom rek mu ne ma
Kenn ku nekk nañ ko xaar li nga wax ci ko di daama xam di nga ko leeral ndeysaan. Mu ne ba dem na kën man dem ndeysaan di bam du war mbaam bu ñu naan ak dina su dana Ibo sànni ko suñu ginnaaw moo ñu woon nii ginnaaw dina jéego.
Seen yaram daa tàng. Boo gisee kii di Ibo moo gën a jël maas, waaye nee naa ko jël maas tax ko doole, ndax boo xoolee Tapha Leer da ngay xam ne daa entraîné ba ko.
Ibo joxaas na ko mu sigi mooy doon Tapha Leer
Waaye caxabal day ñor, balaa ngay caxabal day fekk li ngay togg mu ñor nga doog koo yàq.
Ndeysaan, ci lu ñorul doo ko yàq. Bi ñoo ñu moom waa bi ñoo yor dossier ñaari xale yi. Sa bëri daa ngi nii wax ak ñoom, inspecté na leen. Ibo ak Tapha Leer numéro 2. Ndeysaan, Mbaye Fall ak ñaari tali ci digg géew bi ndeysaan.
Ibo na moytu xeex bi te fas yéene jàpp, ndax boo xoolee ñoom ñaar, Tapha Leer fi mu toll nii moo gën a jàpp. Ibo daa ñëw, waaw, daa ñëw indi li nga xam ne moo di xeex te combat bi laaj xeex, daa
Ibo door na ko,
Senghor yi daa bari, li da lay diisal. Li yàq xaalis la. Ndax boo gisee Ibo da ngay naan tax waaye dafa tax ci biir ngemb. Boole doxu jàmm laa fi nar a gis, boole doxu jàmm. Ah, su ma ko waxee nag. Mais Tapha Leer action bi muy tànk nii baaxul de. Nit ki balaa ngay dugg fenn da ngay yërëm. Mais moom yërëmuwul, daa ñëw rek. Tapha Leer bëri nay sagar.
Doole ñaari yoon. Waaye Sëngolita nee na doole feeñ na te taxawaay duñ benn.
Tapha Leer, Ibo. Tapha Leer.
Benn affaire.
Waaye Ibo fa mu jàpp baax na.
Ci jëmmam.
Ibo fa mu jàpp baax na.
Téeméeri junni yoon.
Wolof Njaay nee na njool rek doole la.
Noonu la demee.
Foofu nga koo songale, waaye Ibo loolu est-ce que wóor na? Ibo loolu nga def est-ce que wóor na? Déedéet.
Du feeñ.
Foofu taxawal xaj na fa. Lu ne xaj na foofu.
Waaye njool yi sax
Ibo, Tapha Leer.
Borom sow mi.
Waaye Tapha Leer fa mu jàpp dafa sooy, ci ginnaaw ngemb la la jàpp Ibo boobu. Ibo ci ginnaaw ngemb la la jàpp.
Waay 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 waay, yaram daw na.
Ay waay, ana conteneur.
Ma ne ko yaram daw na, ana xeeru ngor.
Ay waay, ana xeeru ngor.
Ana xeeru ngor.
Tapha Leer, Ibo.
Ay ñool yi ci lamb yi lañuy waxal. Ibo ak Kër Bay, ah, Ibo ak Tapha Leer ña ngay déglu wante. Ibo bu Kër Bay Fall laa bëgg a wax ak Tapha Leer NGB borom ñaari tali ña ngay déglu wante.
Ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi jàpp sa morom di ko déglu.
Taxaw di déglu wante si Sëngolita, déglu wante bi.
Zongale na ko, da lay caxabal. Ibo da lay caxabal, Ibo. Ibo da lay caxabal.
Nee naa ko Tapha Leer daa kontaan ndax boo gisee
Ibo loolu nga def.
Nee naa la ñaari jëli ci benn tàkkusaan. Loolu laa la waxoon léegi. Kañ ngeen may nangul.
Tapha Leer daa jot.
Ay waay, boobu spécial diggante jeex.
Na ay bal dañ maa jox ay gon, jox ma ay bal, damay ratata rek dem ma maru yow lee ma lamb lamb.
Su jeexee rek maa ngi ñëw kay.
Ba léegi ba nii may wax yow, lamb ji kenn xamuma. Waaw, Liss Ndiago sama combat man ak moom la fi daanu ba barki Mam Cheikh Anta borom gaawaan.
Bëgg naa laa laaj tey jii ma xamante ne booy bi xamul la. Te bi ma jëlee dañ kaa jox foofu. Biñ ko jëlee dañ kaa jox favori. Ma ne ko booy xamoo ki ngay bëree.
Xamul.
Mais boo bëree ba pare ngay xam ki ngay bëree.
Mais man banlieue bi xam nañ ma bu baax.
Non, garab ku fa jaar guddi xam na muy meññ.
Barki Mam Cheikh Fall laa la waatal.
Mais vidéo foo jëm?
Maanaam.
Non, booy yaa ngi leen di jeexal.
Lamb man Ibo fii du sama place ci lamb.
Non, xam naa loolu.
Ñang Mbalo daf ma daan di góor yàlla nag Baye Fall. Ibo ba léegi lu rafet lay wax ci man. Ñang Mbalo maa ngi sant benn frère am bu ñu naan maanaam jinne libaas. Barki alxuraanu karim daf may woo di ma tuwaaw, moo yor cumbukaayam. Mais waa Kër Mbaye Fall ba léegi baaluñu ma defet boobu. Lamb man su ma juumul ci lamb fii sama génération.
Non, da ngaa mën.
Du dama daan moo tax may wax de.
Est-ce que xam nga ne Kër Mbaye Fall ba mu daj yaa ko bokk?
Waaw, loolu la yàlla dogal, dama fa nekk samay grand.
Booy nungul
ñoom laay Brusili, ñoom laay Brusili 1 ak 2, aw ma seen fay. Ñu maa jàppale soq bu ndaw, Ada Fass, Dimxa, sama tooma Ibo bu ndaw, bébé Ibo, yaa ngi dégg, muy Abdou, yaa ngi dégg, Saman Sita, booy aw ma seen fay.
Yow ni nga soree stade bi ba pare da nga koy duy mobiliser.
Te loo ci xam Man Cheikh Anta Mbacke ba may ñëw lu yow ma kar, mbooloo bi fi gis yëpp lu yow ma kar.
te yow mënuñu laa tëggal combat. Ah.
Booy ñoo jëlee seen bopp si ay oto yu ndaw. Waa ñoo jor nag aw ma seen fay. Mais sama papa Bogar xaw ma fayam. Bogar maa ngi lay sant bu baax. Bogar yaag Thier ak seen grand frère grand papis, seen famille bi yëpp aw ma seen fay, sant naa leen, gërëm naa leen. Mais maa ngi sant waa Kër Mbaye Fall bi yëpp.
Sam, jëlal ma loolu, ay beesal ma loolu ma xool. Yëkkatil ma leen. Vidéo, yëkkatil ma xool. Hop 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 hop, jëlal li vidéo yi ni. Ana boy. Sam, jëlal ma leen. Ah, xale vidéo yi. Kër Mbaye Fall. Kër Mbaye Fall ba fii. Kër Mbaye Fall ba fii. Ku ko tuuru toll nii am na mbooloo. Ndax Kër Mbaye Fall du buntu Pikine. Kër Mbaye Fall da ngay paas. Ñaga ñaar Kër Mbaye Fall a gën a seer.
Tey mobilisé na mbooloo bu bëree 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 bëri. Nee naa ko Ibo tey wone na boppam, wone dina boppam lay wax.